Léegi arbitre bi sifflé, ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi, diggante Toubabou Dior numéro 2 ak Carrière numéro 1.
Ndeysaan mbokk yi, ñu ngi fii ba léegi ci arène nationale, journée Mouniang Production. Waaye nun dem ci grand combat de la soirée, dox ci diggante xale bi nga xamante ni mooy Carrière numéro 1, nekk ci écurie Bawol. Waaye nu am rek Toubabou Dior numéro 2, mu nekk écurie Tivaouane Peulh. Ndeysaan, ki nga xamante ni mooy Carrière moo nu woon ginnaaw nii, waaye ñu ngi jàkkaarloo xale bi nga xamante ni mooy Toubabou Dior numéro 2.
Mais combat bi, nu ko yaakaaree moom la war a mën a jeexee?
Combat bi.
Jàpp ngeen ne ñoom ñaar di leen xeex.
Dana am bëre. Dana am xeex.
Ak xeex bi da lay gën a Arrangé ci ñun ñaari mbër yi.
Ah.
Waaye arbitre bi sifflé na.
Xeex bi Carrière la gën a arrangé.
Ndeysaan, arbitre bi
Xale bii ma gis muy
Toubabou Dior.
Toubabou Dior numéro 2, bëre la gën la indi ci combat bi.
Ndeysaan.
Te Souleymane, li ma lay wax, del xool ba arbitre bi sifflé.
Maa la ko wax, arbitre bi sifflé na.
Arbitre bi sifflé na.
Tey nekk samedi 27 mai 2020.
Wure wa dem na këng, waxe mag dem na nañ taali bàgg war na mbaam.
Mouniang
Ñoom ñaar ñi ngi leewaatoo. Carrière, Toubabou Dior. Waaw, cokkaas na léegi, waaye Souleymane, cokkaas boobu mu cokkaas, gisoo day ñëw. Souley, attention, attention, da koy dóor mu daanu.
Mu daanu du am.
Da koy dóor mu daanu, da koy dóor mu daanu, da koy dóor mu daanu. Oho, da koy dóor mu daanu. Souley, newoon naa la xeex bi Carrière la gën a arrangé, waaye bëre bi, ndeysaan, xale bi nga xamante ni mooy Toubabou Dior, bëre bi dana ko arrangé, waaye li mu jël ci coup dafa bari.
Maa la ko Waaw, songo bi loolu.
Avant muy song.
Dox la, dox la, dox la.
Oh, combat bu méttee méttee métti, combat bu méttee métti ci diggante Carrière numéro 1 ak Toubabou Dior bu Tivaouane Peulh. Combat bu méttee méttee métti, ñoom ñaar xeex nañ. Carrière dóor ko dóor yu mét, waaye songo nañ. Xale bi jàmbaar la, waaye combat bii nag, ndeysaan, am na différence. Xale yi xaw nañoo ëppante. Ki nga xamante ne mooy Carrière moo sàcc doole. Ndeysaan, Carrière numéro 1, Toubabou Dior numéro 2. Ndeysaan, ñoom ñaar ñi ngi jàppante. Ndeysaan, ñoom ñaar ñi ngi jàppante. Carrière numéro 1, Toubabou Dior. Ndeysaan, ñoom ñaar ñi ngi jàppante, dara xewul. Attention, attention Carrière, attention Toubabou Dior. Combat bi metti na, ndeysaan. Combat bu méttee métti, ndeysaan. Ñoom ñaar ñi ngi jàppante ba léegi, waaye Souleymane, ki nga xamante ne mooy Toubabou Dior daal na ñaan Yàlla arbitre bi bañ leen a àttewaat.
Ndeysaan, loolu ko gis yow.
Bu leen àttewaatee, bu nu xeexaatee, du ma ko bëgg.
Waaw, Carrière instant xeex bi la gën a bëgg.
Wallaay, xeex bee ko gënal.
Loolu moo tax Toubabou Dior jàpp rek.
Da ko bëggoon humilier.
Maa la ko wax.
Da ko bëggoon dóor mu daan. Oh, lamb waay. Ndeysaan, boo xoolee ki nga xamante ni mooy Toubabou Dior numéro 2, mi ngi dugal boppam ci poqutaanu ki nga xamante ne mooy Carrière. Ñoom ñaar ñu jàppante. Arbitre bi mi ngi signalé ni na leen atte. Arbitre bële maa ngi seen muy signalé ne ni nañ atte. Xaw ma lu xew. Mbër yi jàppante di bëre, nga ne nan atte. Ah, ñoom ñaar ñi ngi bëre. Waaw, attention Carrière, Carrière li muy dajale nii, Carrière li muy daj, ah, da koy daan, moo ko ëpp doole.
Doole doxul jàmm.
Waaw, doole doxul jàmm, moo ko ëpp doole, waaw. Moo ko ëpp doole dof. Xoolal ma Carrière, xale bi moo ko ëpp doole.
Oho. Oh. Doole doxul jàmm.
Doole doxul jàmm.
Oh. Carrière.
Te billaahi wallaahi, gis naa ay mbër yu ne ci kaw. Barke Seexul Xadim, maa leen mën. Non, du ma tudd benn mbër di ko may bës. Ci ponkal yi. Man xam nga géant la. Barke alxuraan, pour moo ne sama bopp, il faut ma am ci ponkal yi.
Mais ragal musuma la ko xamee, da ngay fan nga jëm ci xale.
Non, xam nga koo fi tut tey day am lu muy wone di jéem a ñori. Te man jooyoo ma noonu, man Bawol Bawol laa, di doomu Grand Yoff. Mais nag avant tout, Bi mooy sama huitième combat, neuvième combat benn ko nii.
Bi mooy sa ñaata combat?
Te saa maa ngi ci neuf combat, benn defet laa am ci làmb.
Mais ñu gis combat bi du woon yàgg Toubabou Dior 2, yàgg Boy Diop la woon.
Mag Boy Diop la woon, mu rapporté ko ñaari yoon. Mag moom combat bi li ma ci yàq ci xaalis ci Boy Diop, barke Serigne Bamba, dafa bëri.
Jig na ko de, ndax fa la jaaree tukki.
Non, dama koo naawtal beew États-Unis, dama koo naawtal.
Doon nawtal ñu bari ci làmb.
Ah, moom kay doy na waar.
Liggéey bi xanaa ci pitax nga ko def.
Ci pitax laa ko def, bàyyi ko, mais yoon boobu laa wax, xam ne.
Mais Carrière, su ma la nee sa digganteeg Rëm, looy wax?
Non, Rëm maa moom.
Lu tax?
Champion la quoi, ndaanaan la. Mais barke Serigne Bamba. Muy jëm ji kii fu ne la may dugal si àdduna. War na Seexul Xadim, otoom lay taal dugal ma ci guddi, fu mu xam dugal ma fa. En même temps di jël xaalis di ko def si man, di wër ay nitam ñu may jàppale. Man aw ma fayam kii. Di sant waa Grand Yoff gëpp gëpp gëpp, di nuyu tamit waa Réfane. Sama gël bi Jaylaani, kenn du moom. Gis nga lam fa tuus lambu jànq gaay ne anu du maag ñii lambu jànq.
Lu rëy la tuus.